Jërë ngeen jëf. École bi ñu bëgg a tijji, yéene kay boo tijji fekk fa xibaar ba. Journal L'As xëy ko tuddee plan ngir sauver njàngum ren mi. Élèves yi war a def examen 25 ci weeru juin ca dañu war a ubbi. Yeneen élèves yi tollagul ci def examen, ñoom seenub l'école doxe na fi tëj. Mamadou Talla, ministre éducation nationale, yéene kay bi mi ngi ñuy xamal ab tournée bu mu war a tàmbali ngir waajal ubbi teg école gi. Dana dem ca Ziguinchor, dem ca Kolda, demit ca Sédhiou ngir xool fan la mbir yi toll. Vox Populi nañu état bu Sénégal bi bëgg ubbi école yi alxames jii di ñëw. Démb ci kàdduk Mamadou Talla, ministre éducation nationale, ak Dame Diop, ministre formation professionnelle, wax na fi mu fas yéenee jaar bu ubbi école yi ngir gone yi waajal examen dem jàngi ci lu àndut ak benn ñol-ñol. Soleil national moom it xëy ñoqali ci wax ji ba dañuy wax ne ay coppite mu di réaménagement la ñu indi ci calendrier scolaire bi. Examen certificat yi 20 fan ci weeru août ca la ñu ko jàpp. Examen BFEM yeeg yu baccalauréat yi ñu jàpp leen ci weeru sàttumbar. Journal Sud Quotidien moom amee xel mu yar yari ci yëf yi, jàpp na ne ubbi école yi ci réew mi 25 ci weeru juin, bu ñu ci jëlul matuwaay yi war, risque bu rëy la nar a doon. Li ñu daloon 2 fan ci weeru juin bi école bi demee bay waaj a tijji te tijjiwul, loolee mën naa amaat. Sa ne am nay syndicat jàngalekat yu tàmbalee yëglu ak kuréel gu ci mel ne Collectif des gouvernants scolaires. Ñoom li ñu gis moo di gouvernement bi dafa bëgg a patam patame yëf yi, mbirum taf yëngal la ko bëgg a def, ndax li ñu naan protocole sanitaire respecté wuñu ko ci mbir yi, te it bàyyi wuñu xel nawet bi te daanaka dugg si na ba tàmbale indi jafe-jafe ci diiwaan yu ci mel ne Kolda, ne foofee abri provisoire ñu fa defaloon élèves ya, nawet ba sàkkal na ko pexe, yàq na ko. Le Quotidien nañu moom kay dafa neexut a dégg rek, waaye ay risque am na ca ni ñuy séq njàngale njàngale mi du ñëm ñëpp ñëw ca déggoo. Li ñu bëgg a def it ak li protocole sanitaire bi santaane du benn. Leneen li yéenekaay bi nañu moo di nawet bi dugg si na, te ku ne xam na ne fii ci Sénégal jàngi ci nawet yomb fi. Cheikh Mbow, njiital ko si deb ni ñu ci xët mu njëkk Le Quotidien, gouvernement bi yéenam rek la matal, ne li ko taxoon di dañ dañi moo di seet nu mu mën a def ba weeru juin gi bañ koo rëcc. L'Observateur nañu loolee lépp bu jàllee, leneen coow am na ca. Coow li moo di ñi seeni doom nekk ci école privée yi te war a def examen, dafa am ci ñoom ñoo xam ne borom école privée yi dañu ne leen balaa genn gone dugg ci classe yi, il faut que dañuy fay weeru mars gi weesu, fay weeru avril gi weesu, fay weeru mai. Loolee nag la yenn parents d'élèves yi ne mukk, xel xalaatul ñuy fay lu seeni doom jàngul. Bakary Badiane bokk ci kuréel gëmb parents d'élèves yi ci réew mi nii ci L'Observateur, école privée yooyee di laajub xaalis, bu ñu bëggee ku leen fay nañu ko laaji état bi. État boobee njiitam di Macky Sall mi ngi waaxu waaxu mu rëy boole kook dëgg tànk yu dëgër ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Ñaxtu yeeg xultu yeeg njàmbat yi am ci réew mi, mu di ci politique bi, di ci social bi, ba ci anam yi ñuy xeexe coronavirus bi ci réew mi, moo waral yéenekaay bi di laaj Macky ak ñi mu àndal fan la ñu jëm. Enquête dina kay nañu li mu amul ab premier ministre bu nekk ci wetam moo waral moom président Macky Sall moom rek ay jàmmaarloog coow li di ko ñàkkantee gaay yi. Wéet gu mu wéet tax na lu dikk rek dal ci kawam. Ci kaw taxawaay bi gouvernement bi amee ci xeexum coronavirus bi, Maurice Soudieck Dione di docteur ci wàllu science politique ne waa Enquête dina kay weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga, yëf yi dañu cee teel a dugal politique, moo tax it politique baa ngi ne ci lëjj. Jëwriñ gi ñu dénk wàllu santé ci réew mi di Abdoulaye Diouf Sarr xëy na ne lëjj ci xët mu njëkk Source A. Waxtaanam ak journal Source A, journaliste Source A yi grand oral lañu ko tuddee. Député Aïda Mbodj mi bëgg ñu woolu ko ci Assemblée nationale mook Mansour Faye ngir ñu leeral ci wax jooje, ci la Abdoulaye Diouf Sarr njëkk a tont. Nee na Aïda Mbodj acteur politique la bu ñu jox cër ci réew mi, li mu def wareefam la en tant que député, te man Diouf Sarr gisuma ci dara lu ay. Aw yoon la ñu may ngir ñu mën a dem fa lépp yi leere, di ci Assemblée nationale ngir leeral fa suñu taxawaay ci coronavirus bi. Coronavirus bi, Libération nee nañu fa mu tegoon tànkam ba léegi teggiwu ko, mi ngi wéy di jël ay bakkan ci réew mi, ndax démb rek waa ministère de la Santé ak Action sociale xamle nañu yeneen ñetti nit yu faatooti ci réew mi ndax coronavirus. 76 doomi aadama la jàngoroy coronavirus gi rayagum ci Sénégal, te ci ñoom 16 ya, journal Libé nee nañu ci 4 fan yi ñu weesu ca la ñu faatu. Le Quotidien nañu ca Fatick it am na fa juróomi élève gendarme yu fa corona. Vox Populi nañu ca Touba dafa am seen nas ndaw su amee woon coronavirus, mi ngi tolloon ci 70 at, ñu yóbbu woon ko ca centre de traitement ba ca dëkk ba doon ko fa faj. Ay mbokkam dem jëli ko, génnee ko l'hôpital, yóbbu ko këram, ca kër ga fa la faatoo. Faatu faatu yekk moodu moodu yi ci bitim réew, L'Observateur nee nañu jamono ji ñoo ngi ci coono bu rëy, ñoo ngi dund loolook looloo ndax Covid 19 bi. Cabinet Red Development Advisor moo def ab gëstu bu wane ne 100 moodu moodu yoo jël, juróom-ñett yi ab diire ngi yónnewuñu dëkk ba ndax amuñu lu ñu yónnee, te lépp corona bi la.